Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, moom mi nga xam ne moo ñu mayaat ñu teewaat fii ca Maroc. Ñu ngi fi Rabat, war a départ pour ziyaare ji Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sirif radiyallahu anhu. Cheikh mi nga xam ne bépp waliw buñ mos a tobb rek, Cheikh moo la tobb. Kon ñu ngi waaj pour ziyaare ji ko. Ñu ngi ñaanal ki nga xam ne mooy suñu wasila, Mawlana Cheikh Ahmad Dame Ibnu Cheikh Ahmad Tidiane Niass Al Khalifa. Cheikh nag, ziyaare ko lu war la, ndax bépp waliw buñ mos a tobb rek, Cheikh moo la tobb. Kon ziyaare ko lu war la. Bi waliw yi nga xam ne ñoo nekkoon ci tarikam bi moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla war sakaloon, ñu ñëwoon fii ca Maroc pour ziyaare ji Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Bi ñëwee, kenn ku nekk am na loo doon sàkku pour jot ko, am na lu nekkoon sa mébét pour jot ko ci ziyaare bi nga xam ne moo la taxa jógee fi nga jógee ba fii ca Maroc, ca Fès. Bi ñëwee nag, am na ñoo xam ne jot nañ dara ci bagaasu Cheikh Ahmada Tidiane, ñii jot nañ dara ci kurusam, ñii jot nañ dara ci ay sajaadam, ñii jot nañ dara ci bagaas yi nga xam ne moom la Seex bàyyoon fi. Waaye ki nga xam ne mooy Mawlaana Seex al Islam Alhaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu, mi nga xamee ne jógee na Sénégal ñëw fii ca Maroc pour ziyaare ji Mawlaana Cheikh Ahmada Tidiane Sirif radiyallahu anhu. Bim ziyaare ba war a ñibbi, ci la ko benn setu Seex Ahmada Tidiane ku tuddoon Seydi Ahmad Ibnu Saih, moom moo amee woon yat gi nga xam ne moom la Seexu Tidiane yore woon. Gannaaw bi Baye Niass di ñib si Sénégal, ci la ko Seydi Ahmad Ibnu Saih yëkkati jox ko Baye Niass addiya yat googu noonu le. Gannaaw bi mu ko joxee Baye, taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon Faas di jooy ay jooy yu metti. Bi Baye di ñibbi nag, ñu gunge ko. Boobu Baye ci bato bi la jaar. Bi Baye demee ba ci bato ba nag, taalibe yi di jooy ay jooy yu metti, ci la Baye sadd bayti yi nag ne: busuraaya xustu lezi qad azza madrikuhu azal imami Tijaani surtu amlikuhu wa xayru zalika mimma lastu alfizuhu lakinnani xustu siran aza madrikuhu. Baay Ñas nee na mbégte dikkal na ko ci jot bi nga xam ne jot na ko yetu See Ahmada Tijaani, sir bi nga xam ne góor Yàlla yi dañ ko doon rëj rëjloo pour jot ko. Waaye nag du yet ba kese, yeneeni sirru, yeneeni mboot wàcc nañ ci Mawlaana Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. Moo tax Baay Ñas taxaw ci diggi Sénégal wax ne: yaa man yuridu Tijaani ay muzafahatan fi bayti barhama tul fiha muqafahatan walam akun fa naddan wala mubalaga wa in aradta fa sanniha muwajaa bi maqabati sehi famsiqti masafaha. Loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Ñas rek koko mo sa wax. Kon loolu mbégte la, ndollal la. Kon loolu day wone ne ñu ngi am mbégte ñun taalibe Baay, xam ne fiñ teg suñ tànk foofu la, ndax faydu bi nga xam ne moom la Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane junju woon rek, gis nañ ne mu ngi ci loxo Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ndax Cheikh moo waxoon ne: sa taatil faydatu ala ashaabi xata yadxulu nnaas fi tariqatina afwajan afwajan. Nee na faydu dina feeñ ci tariqam bi, waaye su feeñee mbooloo yu bari ñoo cay dugg. Ñu gis ne loolu gis nañ ko ci Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Moo tax Baay, képp koo xam ne yaa ngi koy fiir, yaa ngi koy fiire wala nga koy iñaanee, na nga xam ne sa wax yooyu noonu du ñu wàññi dara ñun taalibe Baay. Ndax moom sa waxoon na ne: wa min xasadin jaaru alayya wa innani mubarrisu aqraani ala nafsi. Baay nee na ci coxot ak ci iñaan ci lañ ma bañal man Mawlaana Cheikh Ibrahim, waaye wa innani, ànd ak naka man Baay, mubarrisu aqraani, raw naa samay maas, ala nafsi Baay, fekk maa ngeeg ndaw. Kooku mooy Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Moo tax mu wax ne: fa man harabal abdal xaqir fa rabbuna yubashiruhu bi wayli aw bi hazairi fa sa'il aba jahlin wa Firawna qablahu wa namrusu qad hazu jamiul zahair. Nee na fa man haraba, képp ku may bañ, képp ku may kontur, al abdal xaqira, man jaam bu xeebu bi, xam nga bàyyi xeebuwul may, waaye nag moo ko waxee noonu. Nee na fa rabbuna, suñ borom, yubasiruhu, dina la bégale, bi waylin, ci toskare, aw bi xazair, ak torox tànge. Nga mu mel ni nag dégg maa wax waa bàyyi mooy kan. Nee na fa saa'il, laaj ma aba jahlin, abo jahal, wa Firawna, ak Firawna, qablahu, wa namruusu, wala nga laaj ma ki nga xam ne mooy Namruus. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu.